Moo dox, moo ko wax ba nu ñëw bokk ci coalition bi. Léegi Faly Seck moom, xam ngeen mooy kan?
Mooy kan?
Faly Seck de, non, politique mën na lu ne.
Baadu.
Faly Seck ak Jomaay, safara la ak caas, du nu jaaroo taal.
Déet waay.
Moo fi toogoon wax lu ne président Diomaye diggante 2022 jàpp 2024. Archive yaa ngi fii, ku bëgg demal nga tàppe bind Faly Seck ak discours ba mu fa yëkkati woon.
VAR am na kon.
Kaddu yi kay moo xaw a doy waar rek, mais bu du woon loolu, ma génneel leen bu baax a baax kaddu yi nga xam ni Faly Seck, maire bu Ross Béthio, yëkkati na ko jëmale ko ci ki nga xam ne Ousmane Sonko ak président Diomaye diggante 2021 ba 2022. Bu ma juumulee sax, moom Faly Seck nee na bokkoon na classe ak Diomaye wala Ousmane Sonko, ñaar ñooñu. Am na ku mu si bokkuloon classe. Léegi kooku moom moo dem nasak nocci ba mu ñëw ànd ak ñoom. Ba tey ci ki nga xam ne nag moo di Faly Seck moomu, xam nga lu naan xaw ma kersa dafa baax ci nit, am looy jomb dafa baax ci nit. Kii mooy Faly Seck. Lan nga gis nu bind nii?
Dalal ak jàmm, bienvenue à Ross Béthio.
Kan moo nekk ci côté ba?
Macky Sall.
Léegi mi ngi nii.
Macky Sall moo nekk de.
Amadou Ba.
Marron beige, waaw, Amadou Ba.
Gis ngeen nii, xam ngeen ni kii mooy Faly Seck. Bijou, photo bi mën nga ko génnee. Dalal ak jàmm.
Dalal ak jàmm.
Bienvenue à Ross Béthio. Tous derrière Faly Seck pour élire Amadou Ba au premier tour.
D'accord. Nee na wanaat ko ci écran bi yow.
Bijou, mi ngi nii.
Mu acca zoomel bu baax, Bijou.
Bijou, kii mooy Faly Seck. Kii.
Zoomel ndax ñun ñëpp ñu mën a lire.
Xam nga léegi lii leer na.
Zoomel na ko Bijou jël. Teg ko mu jël ko.
Voilà, xam nga lii leer na. Élection présidentielle kañ la? 2024. Moom Faly Seck moo taxaw ni dafay dalal ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Ba ci élection yi nu daal di weesu. Mu nekk lu doy waar. Léegi Faly Seck mii, bu mënoon fal Amadou Ba, nga yaakaar coalition Diomaye bi dina fi am place bay dem di récupérer ji ay maire pour indi leen nu bokk ci bile coalition?
Te Amadou Ba moo ëppoon ay moyens au temps.
Fuuf sax. Fuuf sax, xoolal lii, meeting la woon.
Meeting mu Amadou Ba ba tey.
Meeting la woon. Moom Faly Seck mi ngi nii toog sol marron beige bu saf sap. Ni fàng ci kanam. Kii tey moom nañu wax ni moom mooy structuré coalition Diomaye. Vidéo bi ma la wax léegi ba mu yàq lu mel ni xamee président Diomaye, Ousmane Sonko, vidéo baa ngi nii. Dama ko mënul jàllale rek ndax am na kàddu yoo xam ni rafetul nu koy jàllale.
Ku bëgg rek Na ko dem xooli ji.
Voilà, mi ngi nii. Ku ko bëgg rek, mën nga dem tàppe ji Faly Seck, maire Ross Béthio, ngeen déglu kàddu gu mu yëkkati woon ci ki nga xam ne nag moo di président Diomaye ak Ousmane Sonko. Kooku tey jii moom nañu wax ni moo lijjanti ay maire ba nu toll ci 300 partis nu ñëw ci ba nu toll ci 300 maires nu ñëw ci coalition Diomaye président. Léegi lan nga mën a jàngee foofu? Ne lu ñu doon bañ, coalition Diomaye bii nangu na ko.
Ay ralliement.
Transhumance.
Transhumance, oui.
Xam nga transhumance dañ ko yàgg xeex. Moo tax sànq ci sama biir wax ci article 2 bi ma ne lan fa wax ak lu nu xamee président Diomaye lu wute la. Partie 2 bi, article 2 bi, bu fekkee danoo wax ni ouvrir la coalition à de nouveaux acteurs partageant ses valeurs, valeur u Faly Seck mi ak valeur u Diomaye yàlla ak yàlla, valeur u Abdourahmane Diouf ak valeur u président Diomaye, ci Diomaye bu nu xam ñun laay wax de. Yàlla ak yàlla.
Ah bon, Abdourahmane Diouf.
Bien sûr, Abdourahmane Diouf tooguloon fii naan non, justice des vainqueurs duñ ko fi nangu, nan def bloc autour du président. Kan moo ko fi wax? Barki dem ma même matagul 2 mois, moom moo ko fi waxoon. Président Diomaye, ambition am ak ay valeur am lan la woon? La reddition des comptes. Valeur am lan la woon? Transhumance jeex ci réew mi. Ah, léegi nag est-ce que kooku ak lii ñoom ñoo bokk?
Ouais.
Est-ce que valeur am bokk na si nuy joxoñ nit naan ko yow fi nga nekkoon, département bi nga jiite woon, sew sew am na fa, kooku nga ñëw xëcc ko tekk ci biir coalition bi? Mais nanu waxante dëgg rek, bu dee valeur moo tax nuy wax, ñett ñi mën a limal yépp amul kenn ku ci bokk ak valeur président bu nu xamoon. Bu fekkee soppeekuwul ci diggante bi. Léegi nag lii yëpp lan moo ko waral ci diggante bi? Lan moo fi ñor ba nu koy màcc?
Mais Mimi Touré, bu fekkee ne mbirum Faly Seck aussi ñëw na am rapprochement ak le président Diomaye, bu ñu fàtte ne Mimi Touré mu ngi woon aussi APR.
Moom laa lay wax nii.
Dafa jékki-jékki rek am lu ko ma naqari mu fay.
Xam nga Mimi.
Waaw.
Wallaahi, pexeem bu juboon, président Diomaye dina politique ba retraité.
Te du yéeg.
Mook Mimi nii na ñuy def. Deux droites parallèles nii na ñuy def, ku nekk jël sa yoon. Xam nga parallèle nii ma du ñu laalante mukk, noonu la naroon demee. Mimi Touré dafa dem élection, nekk tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar. Wër Sénégal yëpp, temps yooyu dossier Adji Sarr moo nekkoon actualité.
Daanaka moom la doon wax fu mu dem.
Mimi Touré fu mu dem yàq lu mel ni xamee Ousmane Sonko.
Mbirum dàmp yeeg yooyu.
Ousmane Sonko ne ko: "Kaay nu toog débat man ak yow." Mu lànk ba kandaaral. Foofu nag Ousmane Sonko dafa juum.
Ci naka?
Mimi Touré dem élection législative, bu ma juumuli am 82 députés, ballottage am Assemblée nationale. Pape Diop ñëw jox ko benn, muy 83 bu ma juumulee.
Ñëw jox ko benn,
Benn Bokk Yaakaar.
Tout à fait noonu la.
Yewwi Askan Wi am 82, maanaam benn député nañu rawante. Nu ñëw ci kooku mu amoon yaakaar nekk présidente Assemblée nationale.
Ñu njuuy ko.
Nu njoy ko, jox ko Amadou Mame Diop ca Richard Toll. Moom mu mer ngemb génn dem ca kujje ga, Ousmane Sonko yaatal ko, mu ñëw toog foofu. Moo tax ma ne la Ousmane Sonko warul woon ànd ak Mimi Touré. Foofu la coow li dooree.
Dañoo jum foofu noonu.
Foofu la mbir mi dooree. Te gis nga ambition bii wala li Diomaye di nas ak di nocci nii, du lu bees de. Lu yàgg la ci biir coalition bi, ci biir Pastef.
Ah bon?
Waaw, du lu bees de. Xanaa kay lenn moo am: nit moom, pour nga xam jikkoom, foog nga jox ko mu dem ba yor jikkoom soo ko feeñ. Mais yii ni muy def nii biir coalition bi noonu, li yàgg nañ ko dégg biir coalition bi.
Yàgg na def yu sew yi.
Waaw, yàgg nañu dégg aussi ñu naan Diomaye moo gën a maîtriser parti bi Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko daf ko joxoon doole.
Tout à fait.
Jiite woon na Moncap bu ma juumulee.
Secrétaire.
Jiite woon aussi diaspora bi. Diaspora bi ñi fa nekk ñëpp.
Moo tax ñu bëri moom moo leen fi indi.
Foofu laa jëm si. Ñi fa nekk ñëpp, ñu si ëpp indi na leen, ndax moment boobu bu nu fàttalikoo, Diomaye moo géré woon parti bi, Ousmane Sonko nekkoon ci ay front judiciaire. Tey convoqué nañ ko fii, suba dem na fële, jàpp nañ kii tëj, jàpp nañ ko la yóbbu.
Amul woon temps en fait. Il fallait que mu may Mu may mu jox ñeneen ñi aussi.
Amul woon temps. Moment boobu nag Diomaye moo doon gérer parti bi. Léegi moment boobu, est-ce que nekkul di préparer boppam naan: "Man mii tey jii bu ma demee ba dara am, ma ronqi samay nit yóbbaale"? Parce que am na ay cadres yu nekk biir Pastef, ay pro Diomaye nanu loolu, il faut que nu nangu ko.
Waaw, am na si ñoo xam ne bu ñu génnee def sortie rek da ngay xam.
Am na si ñoo xam Ne tey jii bu rupture amoon, nu dafa fëkk seeni daala dem ànd ak Diomaye.
seen position.
Loolu dafa am biir Pastef. Moo tax Ousmane Sonko wax na leen lu leer, nee leen: "Parti bi, man maa koy jiite, li fi am yépp xam naa ko." Na jóge si loolu, mu ni dafay structurer parti bi. Dina bëri coordinateur yu tëb, dina bëri aussi ñoo xam ne ay cadre nañu bokk biir Pastef, sàngoo deru bay, nekk bukki pare sàngoo deru bay, dinañ tëb.
Mooy temps bu daan tudd mbirum clan yi si biir parti bi.
Loolu nag tey dafa leer.
Tey lay doog commencé leer.
biir Pastef. Tey dafa leer naññ biir Pastef, laam-laameetuñ ko. Moo tax ma ne la AG bi, xaw ma kan moo ko digal, mais yéeme na. Nga jóge ci loolu, ñëwaat aussi ci li fi xewoon diggante 2021 ba 2024, dara leeragul. Barki démb, bu ma juumulee mooy aljuma bi passé, démb la une semaine si la président Diomaye dalal ñi nga xam ni ñoom ñooy député yu bokk ci Pastef ak maire yi. Fan la leen dalale? Ca palais ba. Mu dalal fa coordinateur départementaux yi, palais ba la leen dalalee. Kenn ku fa nekk boo ñëwee, su ma juumulee, 3 minutes nga am pour waxtaan ak président Diomaye. Fatima, man sama nuyoo rek 3 minutes la.
Dëgg la de.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam, yéen a ngi si jàmm rek, 3 minutes la. Kooku tey jii bu fekkee am nga loo ko jàppal, bëgg waxtaan ak moom, est-ce que 3 minutes mën na ko?
Doyul.
Doyul. Tey nu ni coalition Diomaye bi ña nga hôtel King Fahd Palace. Président dafay déplacé wu ànd ak service présidentiel ñëw. Sécurité ba ñëw noonu.
Ah waaw, sécurité bi sax waa bu président bala àndal.
Ña nga fa, loolu c'est normal. Président fu muy dem moom, foofu dañuy ànd ak ñoom, loolu moom c'est normal, amul lenn luñ siy wax. Mais man lu ma jaaxal ci mbir mi mooy lan moo tax bi Pastef wootee 8 novembre demul. Journée des martyrs demul.
8 novembre nee na dafa feebaroon. Journée des martyrs dafa génnoon réew mi.
Dafa génnoon, dafa bëggoon dem, mais après.
Si date bi mu génn réew mi.
par la suite
Léegi nag loolu yëpp fi am, président tey mu recevoir coalition Diomaye, waxtaan ak ñoom, mu nekk loo xam ni lu am solo la ci moom ci wàllu politique. Mais président, ñi ko ŋànk ñëpp wala ñi mu àndal ñëpp, amul kenn koo xam ni mën na ko indil plus. Amut lenn kay mu mën a am. Nekk nga maire, li fi daan xew na ko fii daan gis.
Mooy.
Saytu nañu sa mairie, am na lii, am na lii, boo ñëwul si coalition bi yet bi dal sa kaw. Bu nu fàttalikoo, war na mat at bu ma juumulee. Président Diomaye dafa lancé woon ab mission d'audit ci ay mairie. On se rappelle très bien. Dama sànq xool naa ko.
Si, amoon na mission d'audit bu ñu lancé woon ci mairie yi, oui.
Mairie yooyu yëpp, bu nu xoolee ba ci biir, su ma juumulee 16 mairie la woon. Mairie Diamniadio ci la bokkoon, mairie de la ville de Dakar ci la bokkoon, yenn mairie yu bëri ñu ngi ci woon.
Si.
Mission boobu, at après, jusqu'à présent amul kenn ku la mën a wax ni liggéey bi lii nañ ci tënk.
Kenn déggaatu ci dara en fait.
Kenn déggaatu ci dara. Lan moo xew ci diggante bi? Ab question la.
Ba dañoo nal.
Ah, damaa laajte de. Léegi nag loolu war nañ ko mën indi gindi askan wi nu mën a xam, parce que ñun suñuy corps de contrôle defuñu ko jël seeni rapport pour dugal ko ci li nga xam ne nag moo di ay tiroir. Dañ ko def pour nu leeral mission d'audit yooyu lan la ñu révélé, nan ko xam.
Fan yi bëri na ay rapport yu dul génn fan yi de.
Ah.
Xaw ma dañoo teg ah.
Mi ngi noonu en tout cas.
Waar de ah.
Coalition baa ngi noonu. Lu naan mag moom bu naanee ndox mu tàng, suukar saa tax.
Dëgg la de.
Nanu waxante dëgg rek de. Suukar saa tax.
Suukar saa tax.
Ñoom dem nañu, toog nañu, structuré nañu seeni coalition.
Waxtaan nañ.
Dem nañu, waxtaan nañu. Action bi daal bëgg naa ko xam.
Def nañu action.
Action boobu bëgg naa ko xam ne man daal kii na sama bopp bi daal.
Def nañu action daal.
Waaw, parce que Mimi nee na danoo dem waxtaani ji. Am ñoo xam ne leen bind, envoyé leen lettre pour lu ñëw. Mais Mimi nee na am na action. Action boobu bëgg naa ko xam. Bis na ki tey lépp leer na. Te man jàpp naa ne leer na depuis le 8, parce que démba wala barki démba Maïmouna Ndour Faye dafa génn ni AG bi mooy AG de la clarification.
Ak moom ak maître Moussa Diop bi ñu ko invité aussi 2S wax na même chose hein.
Clarification bi du tey de. Depuis le 8 la. Bu nu falsifié histoire bi, bu nu dëpp carte yi, bu nu dëpp xelu askan wi, naam mënuñu ko.
Mais dañ bëgg a wax ne bii nii moom mooy gën a leeral ne vraiment Diomaye il est parti.
Le 8 boobu la moo ko gën a lëndëm, la moo ko gën a leer. Ousmane Sonko dafa génn wax discours ni dafa amoon lu ñu doon seet, loolu seet nañ ko, gis nañ ko, lépp leer na, ab clarification rek la woon, mais la moo des.
Mais nit ñi dañ nekkoon dans le déni parce que nanguwuñu ko woon gëm.
Nangu gëm boobu nag.
Waaw, moom.
Mooy ñàkk am concentration ci kàddu Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko buy wax, il faut que nu koy déglu. Bu nee clarification léegi lépp leer na, mu tegaat beneen acte. Gisuñu si ki nga xam ne nag moo di président Diomaye. Ca côté ba aussi Diomaye di teg ay acte, mais loolu dafa leer. Clarification foofu la tàmbalee. Ousmane Sonko le 8 la woote. Mimi Touré le 7 nañ ko woo ne ko dama bëgg nga structurer coalition bi. Mi may ko wax sànq da delluwaat, da ngeen déglu. Le 7 nañ ko wax, Ousmane Sonko woote le 8. Te le 8 boobu noonu si la junju ni dégg naa am na ku ñuy bëgg a jox part coalition bi, kooku du ñu jiite, Aïda Mbodj moo ñu jiite. Nu teg si 2 fan, communiqué ba ca la génn. Communiqué ba bu muy génn 18h, maa Cuun ñu ngi toog plateau. Man mënuma ko gëm, Cuun mënu ko gëm.
Billaay.
Vérifié source yu nu am yépp, vérifié nañ ko, ñëpp a confirmé, mais ñun mënoo ko gëm. Te ñun ñu ngi toog si plateau
bi en direct. Woon joxe information bi ndax dañu foogoon ne du dëgg.
Dégg li ma la wax. Bokk ñun bokk noonu si njëkk am information, mais mënuñu ko woon jàllale parce que gëmuñu ko. À chaque fois.